Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalaamu ala rasulillahi wa ala alihi wa sahbihi. Tey ñu ngi ubbee, ginnaaw buñ nuyoo wax assalaamu aleykum, ñu ngi ubbee wax ji nga xam ne al imam Malik waxoon na ko radiallahu taala anhu, ne suñu borom subhanahu wa taala istawaana kama wasafa nafsahu, na mu melale boppam rek, duggut ci maanaa lii la wala maanaa lii la, daa delloo rek maanaam suñu borom na mu melale boppam daal la istawaay. Wax tamit ne wa kayfa anhu marfuu, kayfa dis ko wax ci Yàlla, ndax al kayf ni ko borom xam yi tekkee mooy al hayatul jismiya, melokaani yaram yeeg yooyu, te yooyu sunu borom subhanahu wa taala loolu du lu xel nangu ci moom. Kon wax al imam Malik ji li ñu ubbee tey wute naag ñi nga xam ne dañuy wax ne jëmm la ju ne ci kaw, nga xam ne dañ koy takkiif, wutal ko fu mu nekk ak lum tiim. Léeg-léeg ñu ne daa def nii wala daa def ne, léeg-léeg sax ñu ne day daw. Al imam Malik yooyu sax da daan bañ kurgu ci yooyu xadis, da daan tere ku ko taxdis, xadis yi nga xam ne mbiri ay saaq da caa nekk, yu mel noonu da daan tere ku ko waxtaane. Xam naa tey nag xalqa bi ñu ngi ko jagleel téere yi nga xam ne Mor Kébé tudd na ko. Xam naa ni ma ko gisee nag mel na lim tudd ci téere yum ne ñooy téere yi sunna yi mën na 20. Loolu nag xam naa ne tey mooy suñu xalqa 15, dañ ciy jël yenn, bu jee bu ëllëgee ñu àggale ko, ndax xam naa du jeex tey. Bu ëllëgee bu àggut ñu defaat beneen xalqa, bu ñu defaatee beneen xalqa àggut tam ñu defaat beneen xalqa. Xam naa kon ngir bañ a lekk ci waxtu yi lu bari, ñu tàmbali ci téere yi nga xam ne moo tudd na ko. Bokk na ci yim ci tudd, yim ne ñooy téere sunna yi, téere bu ñuy tudde ar-raddu ala al-jahmiyati, boo xam ne nee na al imaamu Ahmad Ibnu Hanbal moo ko taalif, nee na ci téere yi sunna yi la bokk. Boobu téere nag noonu añaane wuñ ko kenn ndax wérut. Boo demee ci seeru alaami nubala bu al imaamu Zahabi nee na wala ka raddi ala aljahmiyati almawduci ala abi abdillahi fa inna arrajula kaana taqiyan wari'an laa yatafawwahu bi misli dalik. Nee na loolu day melul ni arraddu ala aljahmiya bi nga xam ne dañ koo sosal al imaamu Abu Abdillahi Ahmad Ibnu Hanbal, ndax nee na Ahmad di nit ku baax la woon, ku ragal Yàlla, doonoon ku sàmm, koo xam ne lu mel nii la ca arraddu al jahmiya moom Ahmad du ko wax. Kon téere la boo xam ne du al imaamu Dahabi dong, waaye borom xam yi sax bari na ci ñoo xam ne nee nañ wérut. Boo demee sax ku ci mel ni yaakaar naa Shuayb Arnaout la moo taaliq bi ci siiru alami nubala bi nga xam ne Zahabi moo ko taalif, bi muy taaliq ci ron xidma daa wax ne wa mimma yuakkidu anna hadha alkitaba laysa lil imami Ahmad annana la najidu lahu dhikran lada aqrabi nnaasi ila al imami Ahmad Ibnu Hanbal mimman aasaruhu wa jalasuuhu aw ataw ba'dahu mubasharatan wa katabu fi lmawduci dhatihi kal imam al-Bukhari wa Abdullahi Muslim Ibnu Qutayba. Nee na bokk na ci li wane ne téere boobu wérul mooy doo fekk kenn ci, gisuñu kenn ci ñi gën a jegaale moom Ahmad koo xam ne tudd na téere bi, ñi nga xam ne ñoom moom ñoo bokk jamono wala ñu toog ak moom, wala sax ñi ñëw ci ginnaaw Ahmad directement te bind ci même thème bi, ku ci mel al imaamu Ahmad, ku ci mel al imaamu Buxaari ak Abdullahi Muslim Ibnu Qutayba ak Ash'ari ak ñu ni mel. Tudd neen Ash'ari tudd na aqida sax Ahmad Ibnu Hanbal ci maqaalat islamiyin, waaye junjut sax téere bi. Kon loolu wane na ne téere boobu moom du lu wér, surtout sax uslub bi nga xam ne moo ci am dafa wuteeg uslubu salaf saalih. Kon ñu mel nii, téere yu mel nii mooy delluwaay Mor Kébé, ci li ñuy sukkandiku di tuumaale ak salafu saalih loo xam ne am na aqida yu wér céng ca ñoom yu wuteeg loola, am ay sanad yu leer nañ, waaye dañ ko fee ba indi téere yoo xam ne wérul di leen ko askan. Xam naa Mor nag daa yëgul ni téere yi gaay bi day yi ñu daan naxe nit ñi, ahlu sunna daanaka def nañ ci liggéey bu am solo, ku ci mel ni Al imam Sukki ak al Kawsari al Saqaaf ak gës al Azhari, gëstukat yu bëree bëri daal leer nañ téere gaay biddaa yi ba la ca nekk daanaka nax ci nit yombatul léegi. Am na ci téere yooyu nag du téere yi biddaa, waaye dañ koy lëntale, dañ koy tudd mel ni dañoo dëppoo ñoom, fekk ñooñu sax dëppoo ñoom, bal sax dañuy weddi lañ ne. Yooyu itam dana feeñ ci silsila bi incha allah. Bu bokk ci téere yi nga xam ne Mor tuddaat na ko, am na nee na al iman libni Abi Shayba ak al arsh. Xam naa bala ñoo ñëw ci téere bi, ñu ñëw ci borom téere bi. Borom téere bi boo demee ci téere bu mel ni lisaanul mizan ak seeru a'laami nubala bu Zahabi ak lisaanul mizan bu Ibnu Hajar al Asqalaani, da nga gis ne moom mii borom xam yi leeral nañ mbiram, ñu bari ci ñoom jarxu nañ ko. Abdullahi Ibnu Ahmad Ibnu Hanbal nee na kaddaabun, nee na fenkat la moom Ibnu Abi Shayba mii nga xam ne moom la ci dellukaayu Mor Kébé yi la bokk. Day mel ni daal nit ku ne ña ngay dellu nañ mel rek, daa mel ni na ngay faral di mel. Kii nee na kaddaabun, fenkat la. Ibnu Xaraash nee na kaana yadaau al xadis, da daan sos ay xadis yoo xam ne amul mu jékki-jékki fent ko. Buraqaani nee na lam azal asmaahum yadkuruuna annahu maqduuxun fiihi, nee na mësta dañ di dégg borom xam yi ñuy tudd ne moom de ku ñu ŋàññi la, koo xam ne jam nañ ko. Muhammad nee na ñëw na ci tarjumaam itam ñu ne Ibnu Uqda nee na dégg naa Abdullahi Ibnu Usama al-Kalbi ak Ibrahima Ibnu Ishaq as-Sawaf ak Daawud Ibnu Yaxya ñuy wax ne Muhammad Ibnu Usman kaddaab, fenkat la. Mooy Ibnu Abi Shayba, Muhammad Ibnu Usman Ibnu Abi Shayba mi sawaay di wax borom arsh. Mu mel ni sax Daawuda moom dolli na ne am na qad wadaa ashyaa ala qawmin ma xaddasu biha qat, sosal nañ ay nit loo xam ne mosuñu ko wax. Wax nañ ne Jaafar Ibnu Muhammad at-Tayalisi nee na kaana kaddaban. Ñu bari daal ci borom xam yi askan nañ leen ne wax nañ ne Ibnu Abi Shayba mi moom fenkat la woon. Yaji'u an qawmin bi ahaditha ma xaddasu biha qat. Kon am nañu koy tuumaal ak ittiraab tamit. Moom daal xam naa dañuy yemandi moom fii moom foofu, defe naa li ñu wax rek buñ ko askanoon kenn rek mu doy, ndax même bu fekkee ñeneen tagg nañ ko. Al jarxu muqaddamun ala taadil. Kon dellukaay moor yi defe naa ñi ngi tàmbalee feeñ, ñooñu ñan lañ, ñi nga xam ne ñoom la def ay sëriñ yoo xam ne da leen di tagg di boole di jéem a suufeel borom xam yu mag yi nga xam ne ñoo ne ci réew mi, te yooyu moom yi ñuy tuumal ñi kenn du leen ko tuumal. Kon ñii ñooy dellukaay gaay yi. Waaye bokk na ci ñi nga xam ne moo tudd na leen tamit defe naa tuddoon na, waaw, bokk na ci ñi mu tudd al Barbahari, waaye Barbahari moom say boo ma def ko ci vocal bu mujj bi balaa gën a gudd. Mu bokk ci gaay yi moor yi nga xam ne jàpp na ne ñoom ñooy ay delluwaay ku ñuy wax al Barbahari. Barbahari nag ku leeral mbiram ni wahaabi yi mel tey du la bett, ndax kenn ku nekk rek am jàpp sëriñam moom lay roy. Boo demee ci borom raddu manhajil ashaira al-Cheikh al-Gharashi dafa wax ne wa amma aqidatul Barbahari faqad kaana min al-jahawiyati al-mujassima. Nee bokkoon na ci ñi nga xam ne dañoo jàpp ne Yàlla daa féete ak wet, jàpp Yàlla jëmm, ndax bokk na ci lim daan wax daawut toog ab jotaay ba jóg te waxut ne Yàlla daa toog ak Muhammad ci kaw aras. Maanaam Yàlla daa toog ak Muhammad daal, maanaam Yàlla daa toogal Muhammad ànd ak moom ci kaw aras, jotaay bu mas a toog rek Daana ko wax, te loolu moom ni mu gisee moom mooy koy wax rek da ngaa jàpp Yàlla jëmm. Bokk na ci itam li nga xam ne boo demee ci al-Kaamil bu Ibnu Asir nettalil na ko gaa yooyu muy xanaabila yu tar yooyu, daanañ xeer sax ay nit yu daan nekk ci jàkka ji, ay gumbaag yu mel noonu, ku wuuteeg ñoom ngir bu leen rombee rek ñu xir ci kawam gaa yooyu, bu ko defee ñu daal leen ñu lay dóor. Nga gis ne kon violence dafa yàgg ci salafu wahabi yi. Xam nga lii wuuteeg nit ngir koo xam ne ngirum Shafii la topp, nee na bu la masaa romb dañuy xir ñu yemba di ñu dof yi ak gumba yi ñu dal ci sa kaw di la dóor, ba nga xam ne kilifa réew mi sax moom mu jëlub dogal arrêté seen mbir. Te lam bind ba muy jël dogal booba leer na, nee na innakum tazumuuna, maanaam Barbahaari gaayam àndal, nee na innakum tazumuuna anna surata wujuhikum alqabiha tusamja ala misali rabbil alamin, da ngeen di wax ne seen melokaan yi xarkanam yu bon yi noonu la Yàlla mel. Nga gis ne kon li xalifa bi wax mooy arraadi, da nga ci yëg ne ay mushabbiha la ñu woon, ñu la nurul Yàlla mbindeef, ndax mi ngi naan leen seen xarkanam yu bon yi ngeen defee ne Yàlla noonu la mel, wa hayatukum razila ala hayatihi, seen melokaan yu bon yi yu suufe yi ngeen naa Yàlla noonu la mel. Te ba léegi da nga gis ne wahabi yi dañ koy wax inna Allaha xalaqa aadama ala suratihi, dañ koy déggee ne Yàlla ni melokaanu doomu aadama la mel. Wa tadkuruuna al kaffa wal asaabi'a wa rijlayni wa na'layni, nee na di tuddal Yàlla ak téng ak i baaraam ak ñaari tànk, ak sha'r ak suud ila sama, naa day yëg ci asamaan, wa nuzul ila dunya, di wàcc di ñëw ci àdduna. Taala allahu amma yaqulu zalimuuna wal jaahiduuna uluwan kabiran. Nga gis ne kon lii buur bi wax da nga ci yëg tashbih gi nga xam ne moom lañ nekk woon jamono jooju ci marsoom bi mu bindoon. Loolu kutubu taarix nekk nañ. Kon mushabbiha yooyu ñooy salafi wahaabi yi, kilifa gu mel ni Barbahaari doon kilifa ci ñooñu ci delluwaayu martaba yi la bokk. Boo demee tamit ci albat wa taarix bu Maqdisi nee na wa amma albarbahariyatu fa innahum yajharuuna bitashbihi wal makaani wa yarawna alxukma bil xaatiri wa yukaffiruuna man xaalafahum. Nga gis ne kon kenn ku nekk rek ñe la jiitu woon nañ melan noona ngay mel. Nee na waa Barbahaari dañuy nuróole Yàlla ak mbindeef te fësal ko boole ci di wax naa Yàlla ngi ci béréb, booleeg nag ku wuteeg ñoom ñu takfiir la. Nga gis ne kon loolu takfiir gi nga xam ne sëriñu Wahabi yi ba mu feeñee ci Najd moo ki gaayam ci lañ newoon, seen sëriñ bii di Barbahaari yi bokk na ci ñu ko doon def, ndax ay gaayam noonu lañ daan def, te boole tashbiih gi ñu nekkee itam ca loola nga nekkoon moom itam. Boo demee ci mbir atu zaman tamit nee na Barbahaari bokk na ci yëmutoon sax ci loolu, waaye dara caa daan boole. Da nga gis ne fii am na leneen lu mu ci daan boole, mooy nit ñi da leen daan xir ci kaw kilifa gi, diwaane ne moom waris naa mën a dal ci kaw bëgg daal nit ñi ñeme buur bi. Xam nga loolu bokk na ci li mën a yëngalum réew. Nee na wa kaana yujarri'u al awaama ala al xulafaa'i fa abaaha raadi dama fo, nga xam ne kilifa réew mi daa mujj daganal dereti Barbahaari yi. Waaye nag ragal gi nga xam ne moo ne ci wahabi yi mel leen jamono yi rek day feeñ, ndax fi ne ku ci dàq ñàngal nit mën naa nekk Italie mbaa nga nekk Arabie Saoudite di soow, waaye bis boo duggee Sénégal rek ne mi wala nga ne France di soow, nga xam ne ku ci dàq coow boo ko jàppee mooy gën a ñàkk jëm ñëpp. Gis nga fi ne bi mu sookee mbir yi ba mu tàng bañ di ko wër, daa daal di gaaw làqu, fekk jenn jigéen mu daal di làqatu foofu. Fantaqala ila al-jaanibi sharqi wa satara inda uxti tuzon fa baqiya nahwan min shahrin summa axadahu qiyaamu dami fa maata. Làqatu na fa lu toll weer door a faatu. Boo yëngalee ay mbir ba yëf yi tàng war ngaa ñemee taxaw xanaa, waaye kii yi nga daal boo waxee ba yëf yi tàng nga daal di gaaw làqatu, xam nga loolu xoromu na. Ci tajaarubul umam nettaliwaat na nee na am na bis ñu woote ci Baghdad fi ashaabi abi Muhammadin al Barbahari al Hanbaliya allaa yajtamia minhum nafsaani, ne ñi topp Barbahari ay dongam mayetuñ ñaari nit daje ci, ñaari nit ñu bokk ci gaa yi Barbahari daje ci benn béréb. Nee na jël nañu dogal ne mayetuñ leen ko. Wa xubisa jamaatun minhum, nee na ñu jàpp ci mbooloo nag. Wa satara al Barbahari, Barbahari moom daal di gaaw làqatu, bi mu sookee mbir yi ba mu tàng moom daal di gaaw làqatu bàyyi fa gaay ñuy jàpp ak sonal moom mu daal di làqatu ji moom.
Nee na nag bokk na ci li waraloon loolu wa iqaahumul fitan wa kaan sababu dalika kasratu tasharrutihim ala nnaasi wa iqaahumul fitan al muttasila. Nee na dañ doon indi ay fitna rek ci réew ma, fitna ju jeex ñu indiwaat jeneen. Loolu nag Wahaabi moom mel na ni doon na ko ci Barbahari, ndax jamono yoon rek lu yëkkati fitna ci la ñuy ne. Boo demee tamit ci Alwaafi bil Wafayaat nee na wa kaana taqaau al fitanu bayna tawaifi bi sababihi fa taqaddama al imaamu al qaahiru ila wazirihi abi aliyin Ibnu Muqlata bil qabdi alayhi litanqataa al fitanu fastatara wa qubida ala jamaatin min ashaabihi wa nufu ila al basra. Nee na kuréel yi fa nekkoon ay fitna daana faral di am seen diggante ngir ci sababam moom imaam ji nga xam ne mooy Qaahir daal di dem ca ministre am ba kilifa Abu Ali Ibnu Muqlata daal ne nañ ko jàpp ngir fitna yi dakk, mu daal di moom làqatu ji moom, ñu daal di jàpp ay am mbooloo ci ay gaayam. Nee na ginnaaw bi itam Barbahari feeñaan na ci jamonoy Raadi, ay gaayam te daal di fisaat, ñu tàmbalee yaatuwaat, loolee ñu leen tere woon ñu tàmbali caa dellu. Nee na Raadi moom itam daal di digal ki nga xam ne moo war takk deree ci Baxdaad, nee na tere ñi bokk ci Barba ñi bokk ci donge Barbahari bu ci ñaar nit dajeeti. Barbahari moom daal di xaw a waaxu waaxu mu tàng rek, daal di seet fu mu làqatu moom. Ñu daal di koy ba ni muy faatoo ci làqatu la ne. Kon kii mooy imaamu Mor Kébé. Xam naa Mor Kébé itam fi mu ne moo ku mag ki bis bu tàngoon itam fi mu ne daal di seet fuñ làqatu dong la ñuy def, bàyyi gone yi yiñ dugal ci lixóor, ñu leen di jàpp ak a tëj, mbaa ñu leen di duma, mbaa ñu leen bàyyeeg ay nit yoo xam dañoo wax seen kilifa lu noonu ñu leen di duma, ñu daal di jéem a àbb njool mi daal di jéem a seet fuñ dugg, noonu dong la ñuy def koy itam, ndax kenn fu nekk rek sa imaam ngay nuru. Moom bu jàmm amee moom kenn aw làmmiñ mën naa rëy, waaye bu tàngee rek nga xàmmee góor ñi. Téere bi itam, téere boobu nga xam ne ci la ma xam Mor Kébé dellu itam ay wax yu xoromo xoromo nga cay fekk yoo xam ne da koy wax. Téereem bi boo demee ma nga naa fa innahu diinullahi wa diinu rasuli wa diinu nabi sallallahu alayhi wa diinu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, fa innahu man intaxala shay'an fa innahu man intaxala shay'an xilaafa ma fi hada alkitaabi fa innahu laysa yadiinu lillahi bi diinin. Nee na sama téere bii mooy diine Yàlla, képp koo xam ne itam topp nga weneen yoon wu bokkut ak wu wuuteeg lii ma def ci téere bi, nee na yow la nga toppoo Yàlla ci diine, la ngay toppee Yàlla loola du diine. Nee na sax delloo nga loolu lépp, waqad raddahu kullahu. Nga gis ne kon téere boobu doy na waar. Mu ne kama law anna abdan amana bi jamii ma qaala allahu tabaraka wa taala illa annahu shakka fi xarfin faqad radda jamia ma qaala allahu taala wa huwa kafirun. Noona nee na ni téere bi ni mel rek fi ne mooy koo xam ne gëmoon nga mboolem li Yàlla wax ba mu yàgg nga sikk sàkk ci, koo xam ne gëmoon nga li Yàlla wax lépp waaye am na wenn araf woo sikk sàkk rek, daanaka kon li Yàlla wax lépp weddi nga ko. Téereem bi noonu la mel, nga xam ne kon téereem bi kon moom mel na ni sikk sàkk ci wenn araf sax wóorul. Kon kii mooy Barbahari, mooy li waxee bi waxee rek li ñu gëm rek moo wér, ku wedd li ñu wax nangam mubtadi nga mbaa nangam, ànd ak ne sax ñoom dañoo déggu diine nag, ndax koo xam ne ci tashbih nga nekk ñu lay jàpp ak tëj ngir tashbih goo nekk wala ay fitna yooyu yëkkati nga tey fa téere boo xam ne yow da nga cey dëggal loolu, booleeg nag ku ci sikk sàkk wenn ku ci weddi dara toppoo diine, xam nga loolu lu xoromu xoromul. Boo demee ci téere Barbahari itam yu bare bari ca ñoo ci nekk ne xam naa maa ngi ñaan sa gars yi ñu liir ko nag, téere bu ne xoromoo yombut, waxuma dara waaye ree da lay jàpp sax boo koy jàng. Da ngay gis ko naa wa man intahara saaxiba bidaatin amanahu llahu yawma alfazai al akbari wa man ahaana saaxiba bidaatin rafaahu llahu fi ljannati mi'ata daraja. Ay wax yoo xam ne amu ci dalil, ku gëdd ku ne ci biddaa Yàlla dana la musal yowmal xiyaam ca tiit mu mag ma. Loolu ana dalil bi? Te ñi mu wax gaa yi biddaa kat ñooy ahlu sunna daanaka. Wa man ahana saaxiba bidaatin rafaahu llahu fil jannati, nee na ku toroxal rek borom biddaa Yàlla dana la yëkkati ci àjjana 100 daraja. Xoola wax yu xorom yi nga xam ne du ami dalil, du ami dara, benn waaye jékki-jékki di tëb wax ko. Moo tax daanaka melokaani wahabi yi bu mu bett kenn, dafa yàgg ci ñoom. Nee na wa ida raayta rajula radia altariqi walmadhabi fasiqan fajiran saaxiba maasin dallan wa huwa min ahli sunna wa huwa ahlu sunna fasxabhu wajlis maahu. Nee na bu fekkee gis nga waa joo xam ne moom yoon moom aw yoon wu ñaaw la, ngir moom topp itam ngir mu ñaaw la, ab saay-saay la itam, ku bon la, kuy def ay mooy Yàlla itam, ku réer li itam nag, waaye ci ahlu sunna la bokk. Xool wax ju xoromu jooju, loolu nii nu xool wax ju xoromu ji nii nan la ni nit di mele ba noppi di bokk ci ahlu sunna, nii mu wax ku mel nii ba bokk ci ahlu sunna, ndax mën naa ne. Nee na boo gisee ku mel noonu àndal ak moom te toog ak moom. Xoolal ji wax, boo gisee ab saay-saay ku bon ku réer daal, surtout sa baatub dalaal bi mu jëfandikoo, nga xam ne ko moom mooy mënees na nekk sunna ba noppi di ko def, yoon aw ngir moom yor baaxul ba noppi mu ne ci ahlu sunna la bokk. Nee na nu mu mën a mel rek, waaye ginnaaw ci ñi la muy tudd sunna moom nee na ma nga ca rek, yow mën ngaa toog ak mu ànd ak moom, ndax kooku du la lor. Kon gaay yi ñooy delluwaay yi gaay yi, bu mu metti kenn boo gisee ñu ne ci caay-caay ba noppi di sikkal waa ju baax, ndax ñoom la ñuy tuddee ci sunna ak caay-caay mën na caane. Maanaa nag imaam Ahmad mii muy tuddoon ne jotuwut ak moom dara moom, ak Ahmad moom parce que bu sell la yoroon, la wér ci moom lu sell la, jotuwut ak lii la, lii ay gaay ko sos ginnaawam di ko tudde kii nii ay jamono yi troisième siècle bi jëm quatrième foofu la doon dund. La muy wax dara wéru ci ne Ahmad newoon na ci lu mu sos la, te borom xam ne sax ku ci mel ni Ibnu Shaahin ñoom sax teel nañoo leeral ne ñoom ñi moom nit ñu baaxul lañ ñuy tuddoo Ahmad. Borom xam itam leeral nañ ko, te daanaka sax nag moom jërul gëstu yu sori pour wane ne du lam nekkoon moom Ahmad niwu ci, ndax li muy wax doo gis Ahmad wax ko ci itam wér ci moom. Moom nag ab kuréelam la yor bu ñu daax ay Barbahaari yi, daanaka ñooy salafu wahabi yi, lii ñu nekk lépp xëy na ñoo leen ko yóbbu. Ibnu Taymiya itam mën naa am ñëwee ko lor, waaye seen jikko yi ak seen waxin yi ba léegi jamono ji ku topp gone yi ak sax seeni mag ni ñuy bind ci seen téere yi ak ni ñuy dale ci kaw nit ñi, da nga xam ne leen lu nekk rek am na cosaan. Ñu ñëwaat ci yéen beneen téere yi, téere yi moor yi. Kooku moor limaan na al ibanatu libnu Batta. Xam naa Barbahaari sax mënoon nañ ko gën a yaatal, ndax moom xam naa ay njaaxum moom rek mënoon nañ koy def waxtaan yëpp mënoon nañ ko def ci njaaxum yi Barbahaari ak i gaayam, waaye buñ ko defee ci kenn ku nekk duñ fi jóg, te xëy na am na yeneen silsila yu ñu war a tàmbali. Gane yi sax waxa bi sax ñi ngi war ñi ngi cëpp cëpp di am yu ñuy wax yooyu sax bëgg nañ caa ñëw fan yi, ndax cëpp cëpp ci jinax moom mën naa yàgg, waaye saa yu muus ak see rek lu jinax yi bari bari lee nga dégg mbir. Moo tax ñi ngi koy dégg, ñi ngi koy denc itam, bu silsila bi noppee des na ca dem. Bokk na ci téere yooyu mu tudd al defe naa al ibaana libnu Batta. Ibnu Batta nag jotoon naa ko fi junj ci ginnaaw, noonu naa leen li gën a néew ci li ñu mën a wax ci Ibnu Batta mooy daif la, waaye Ibnu Batta sax weesu na foofu, ndax ay mbiram àggoon na ci fekk loo xam ne moomu ko wala du moo ko dégg directement mu far turu nit daal fay def aw turam. Loolu nag ku koy def loo nekk ci daanaka ku ko gëm rek da koo neex. Te borom xam yi nag moom leeral nañ ci kutubu taraajum ne Ibnu Batta moom daif la. Doxu Ibnu Batta moom bokk na ci yi ñu gën a leeral ci kutubu taraajum. Waaye gaa yi sax xam naa xam gis nañ ko, waaye ginnaaw li ñu wax mënuñoo gis ku ko wax, dañuy seet rek benn waay ñu daan ne wax ni li ñu wax. Waaye Ibnu Batta moom kuy seet sa digg ak Yàlla doo ko def marja, ndax xam nga ne bu la nee diw ci as-salaf saalih wax ne wérut ndax daif la. Waaye sax léeg-léeg ni nekk daif ngir ne Xëy na xel mi neexut wala daa munta jàpp wala yooyu, waaye kii da cee dolli leneen moom, da cee dolli ay mbir yoo xam ne wax dëgg Yàlla ak adaalam ci moom lay laal. Boo demee ci al-Lisaan bu Ibnu Xajar neen waqad waqaftu libni Batta ala amrin istaazamtuhu waqsha'arra jildi minhu. Nee na gis naa Ibnu Batta daal, gisal naa ko mbir moo xam ne moom màgg na fi man lool, sama maanaam buñ ko mënee wax man naa wax ne sama yaram day daw ngir def jëf jum jëf ci loola. Xatib nee na indi na ab sanad baag ci Ibnu Xayroon mu ne Xayrun mu ne gis naa téere Ibnu Batta ci Mu'jamul Baghawi ci am nusxa boo xam ne nusxa ba du woon bopp Ibnu Batta, waaye Ibnu Batta daa wokk turu ko moom daal fay def aw turam. Xoolal loolu, fekk loo xam ne yow du séef nga daal di toppale turu jàmbur daal di koy wokk, daal di fay def saw tur, daal di koy moomale sa bopp. Wa kataba alayha ismuhu. Ibnu Asakir tamit nee na sama sëriñ, sunu sëriñ Abul Qasim Samarqandi nee na wan na ma yenn ci nusaxi Ibnu Batta bi Mu'jamul Baghawi, nee na mu gis ne moom sama agam ci am daa wokk turu jàmbur def kaw turam. Te Baghawi te Xatib tamit nettali na ko jële ko ci Ibnu Xayrun, ba nga xam ne borom xam yi bari sax daanaka ay waxam moom fa lañ koy teg. Koo xam ne waxuma la dara, waxuma la sax bu doon bu fekkoon ne du def loolu ñu wax wadoo maanaam nettali soppi ay tur ay mbir yoo xam ne moomu ko mu di ko moomale boppam. Waaye te sax dama ko gàttal, mais boo demoon ci tarjumaam da nga fa gis ay mbir yeneen yu bëree bëri ci xeet yu mel nii. Dama ci joxe misaal ci benn rek boo xam ne te borom xam le seere nañ ko, waaye yeneen yu mel nii ay mbir yu muy wane yoo xam ne borom xam ne duñ ko wóolu ak yu muy moomale boppam. Wala boo doon liir tarjumaam da ngay waaru. Mën ngeen ko xool ci Xatibul Baghdadi wala Lisaanul Mizaan bu Ibnu Xajar ak yeneen maraaja. Ñeen ñi fa farloo ñoo koy jéem a fóotalu deram te mënta sotti, ndax lii mooy firnde la yoo xam ne mënees ko lay. Kon ñu mel nii ñooy te ànd ak ne sax ñi koy jéem a tagg sax nangu nañ ne daif la nag moom, maanaam xadisam moom kenn wax kon lu muy nekk naa lii asalaf saalix ci lañ ne woon, yooyu kenn mënu koo nangu. Bépp asar bu mu indi rek daif la, ànd ak ne sax daa yëmut ci daif, waaye da cee boole ci boppam di def ay mbir yoo xam ne ak ñàkk a maandu da caa bokk. Kon gaa yi ñooy salafu gaa yi yu mel noonu nag moom ba léegi itam nit ku ne ab sëriñam rek lay luulu, ndax da ngay gis ne dañuy dem ci téereb saaw yi dagg ci ay textes yoo xam ne saaw yi moo ko waxoon, wala ñu jékki-jékki Zahabi sax defe naa ne def nañ ko fenn wokk alibaanu bu Ashari itam gis nga dugal nañ ci ay mbir yoo xam ne waxewu ko woon noonu. Kon daa mel ni loo gis rek am na cosaan, cosaan la nag mën naa yàgg, waaye kenn ku nekk rek sab sëriñ. Xam nga ñàkk a nekk ci dëgg nag moo metti, ndax toujours lu ne da nga ci dugg, ndax li nga nekk ngay jéem a wane ni dëgg la. Bu ko defee nag dana la jaral sosal ay borom xam wala nga woote woo loo moomut. Te yëpp li koy indil nit rek mooy nekk ci dëgg daal moo gën a noppale, ndax moom doo sonn, ndax foo dem rek gis fa lu la layal. Waaye koo xam ne bala ngaa lay da ngay tax diib ay téere, mbaa nga dagg teg ci jàmbur, mbaa nga sosal ay borom xam téere yoo xam ne waxuñu ko, mbaa nga sukkandiku ci ñoo xam ne ay du'afa la ñoo ay nit ñoo xam ne manduwuñ. Xam nga moom ngir wax dëgg Yàlla dara jël ko. Waaw, xam naa ñu ñëwaat ci beneen téere boo xam ne ci delluwaayu moor yi la bokk, Moor Kebe, ci téere yi Moor Kebe yi. Bi yoon nag Xaa'iyatu Ibn Abi Daawud la ko tuddee. Xaa'iya boobu nag man xam naa ko, man nag li ma ci gën a yéem mooy xaa'iya bi man jàng naa ko ba mu jeex, waaye gisuma ci nag moom lu wuteeg al madhabul ash'ari yi moom. Waaye day mel ni Moor nag bokk na ci ay système am tudd ab téere ne diw wax na nangam wala diw mën la àndal, doonte téere bu sax nag léegi-léegi luy weddi ba sax mën na caa ne, waaye moom na tudd téere bi rek dem, doonte du indi texte. Waaye sax de bu fekkonte ne daa wax am ngiram, am na yuñ mën a tontu. Kooku muy wax nag, kooku mun a Xaa'iyatu Ibnu Abi Daawud mooy Abdullahi Ibnu Suleyman Ibnu al-Ash'ath Ibnu Ishaq Ibnu Bashir Ibnu Abi Daawud al-Azdi as-Sijistani. Kooku nag moom xam naa mën naa ne ki ko gën a xam ci nit ñi moo ko jar, muy baayam. Boo demee taarixu ba Dimashq nee na Abu Ahmad nee na dégg naa Ali Ibnu Abdillahi Dahiri mu ne dégg naa Ahmad Ibnu Muhammad Ibnu Amr Ibnu Isa mu ne dégg na Ali Ibnu Husayn Ibnu Junayd mu ne dégg na Abu Dawud. Abu Dawud mooy bàyyi Ibnu Abi Dawud mi. Abu Dawud ne ibni Abdullahi hada kadabun, mu daan ne sama doom ji fenkat la, te kooku mu naa fenkat la mooy delluwaayu moor, kon moor ñooñu ñooy delluwaayam. Wa kaana Ibnu Saa'id yaqulu kafaana ma qaala fiihi abuhu, ne Ibnu Saa'id daan wax ne Ibnu Abi Dawud moom li baayam wax ci moom doy na, jërul ñu ci waxaat moom leneen, ndax li baayam daanaka luñ waroon wax ci moom rek baayam waxal nañu ko. Kon ginnaaw baayam nee na fen, baayam ci boppam nee na fenkat la moom, wax ja jeex na. Ñëwaat nañ taarixu Dimashq itam mu ne nee na dégg na Moussa Ibnu Qasim Ibnu Moussa Ibnu Alxasan Ibnu Moussa al Ashab mu ne Ibnu Abi Bakar wax na ko ne dégg na Ibrahima al Asbahani di wax ne Abu Bakar Ibnu Abi Dawud kazzab. Nga xam ne kon day mel ni kon baayam dong sax waxul ne fenkat la, waaye ndekete am na ñeneen ñu ne fenkat la encore. Doon nañ ko tuumaal yeneen tamit, ndax même sax bu fekkoon ne du fenkat tam am nañu koy tuumaal kasratul xata, ndax nee na Abu Abdurahman nee na dégg na Daaraqutni mu ne Ibnu Abi Bakr Ibnu Abi Dawud siqa la, waaye nag kasirul xata, te loolu nag moom kasirul xata nag moom fil kalaam ala al xadis, kuñ ko wax ci xadis mooy boo nettalee du wér, bu dee yow rek yaa ko nettali. Kasratul xata moom bokk na ci li nga xam ne dana tax xadis du wér, bu fekkee boobu melokaan lañ jox waaj. Bu fekkonte ne mucc na ci jarx boobu itam am na leneen lu taxawaat ci kanam, kon lu muy nettali naa lii asalaf wax wala muy indi ay sanad tamit bu boobaa taxawlu ci day jot. Te nag al jarxu muqaddamun ala taadil, bu keneen tawfiq itam jarx bi la ñuy jiital. Teyit xaaye bi sax man lu wuute al madhab al ashari la bëggoon gaa yi ko gis naa ne gaa yi ñu ngi koy sara, wahaabi yi ñu ngi koy sara, waaye lu ci bari dañ koy wëlbati ngir mu dëppoo seenum ngir, waaye dëgg-dëgg wax ji demewul noonu. Bu dee masalatu lafz yu mel noonu, loolu moom ak wuute la rek. Ahmad Ibnu Hanbal da caa wuute Ibnu Kullab, wuute caag Buxaari, wuute caag Muslim ak ñeneen ci asalafu saalih, dëppoo wuñ ci ak Ahmad. Loolu moom du cee gën lu am solo la, même bu fekkee Ibnu Abi Dawud da caa ànd ak Ahmad tamit. Ahmad loola moom ahlu sunna ñoo ci wuute rek, ñee gis lee ñee gis lee. Bu dee ay nuzul ak yooyu ñun asaar yi weddi wuñ ko, xanaa maanaam mi ngeen ko bëgg a jox kay lañ nanguwut, waaye moom kenn weddi wuñ nuzul moom. Lu mel ni yemin tamit loolu itam asaar yi weddi wuñ baatu bu yedu, ku ne lillaahi yedun, xanaa kay ku ko def jaare xal yooyu la ñuy bañ. Kon sax doon na jaadu gaa yi wax fan la problème bi ne ci xaayatu Ibnu Abi Daawud bu wéroon, ànd ak ne bu fekkee wér na ne moo ko def itam. Ibnu Abi Daawud moom ci boppam sax moom li ma ci wax doy na ci ginnaaw, yërut mu ci guddal. Ci beneen téere ci téere moor yi muy Sharh Taxaawiya li libni Abil Izzi al-Xanafi, kooku nag waxaa bi fonk nañ ko lool. Kooku itam nan xool mbiram tuuti. Xanafi gi muy wooyee boppam sax yëkkatuma ne wér na, ndax ponkale xanafi yi ñoo koy weddi. Boo demee ci Cheikhul Xarasi ci téeram bi mi ngi naan wa ama shaarixu fa gayru maqbulin, maanaam mooy Ibnu Abil Izz al-Xanafi muntaqadun min ahli madhabihi. Nee na li may wax ne mi ngi ko wax ci page 33, nee na waa ahli ñi mbokkal ngir dañ ko critiqué, ñi mbokkal ngirum Abu Xanifa wa min gayrihim, am na sax ñu mbokkal ngiram ñoo xam ne dañ ko critiqué moom Ibnu Abil Izz mi. Boo demee ci Aliyul Qaari di kenn ci kilifay ngirum Abu Xanifa te di borom xam bu mag, nee na wal xaasilu anna shaarixa yaqulu bi uluwi almakaani maa nafyi tashbih wa tabia fihi taifatan min ahli albidaati. Nee na tënk bi daal mooy Ibnu Abil Izz mii nga xam ne mooy saraar man nu taxaawi day wax ne Yàlla daa nekk ci béréb bu kawe, maanaam daal Yàlla moom ci béréb la ko teg, boole bëgg a wax ne nuróolewu ko mbindeef. Nee na loolu nag Ibnu Abil Izz da cee topp ab kuréel ci gaa yi biddaa yi, ndax gaa yi biddaa yi ñooy wax loolu, mooy ñi mel ni wahabi yi ñu ni mel. Qaari ne wa min algaribi annahu istadalla ala madhabihi albatili bi raf'i al aydi fi duaai ila samaai. Nee na bokk na ci li yéeme yéeme nag ci li muy tegtaloo ci wane ne Yàlla nga ca kaw, wax ne nit ñi bu ñuy ñaan dañuy yëkkati seen loxo jëme ci kaw asamaan.
Neen bokk na ci tegtal yi Ibnu Abil Izz mi, tegtal yu yéeme yi nga xam ne moom lay tegtaloo ci wane ne Yàlla nga ca kaw. Nee na wa min mustashnaatihi qadxuhu fi ismati nabi sallallahu alayhi wa sallam wa alihi, sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Nee na bokk na ci yu bon yi muy wax, wax gi muy wax ne yonent bi amut isma, maanaam di jam isma ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Wa qawluhu bi tafdili almalaikati ala al anbiyaai. Nee na bokk na ci yu bon yi muy wax mooy wax ne malaaka yi ñoo gën yonent yi. Wa qad ankara alayhi ahlu madhabihi wa gayruhum. Nee na nag ñi nga xam ne ñoom la bokkal ngir critiqué nañ ko, ñu bokkut ak ñoom itam critiqué nañ ko. Wa mimman ankara alayhi Zeynuddin Ibnu Rajab, nee na Ibnu Rajab critiqué na ko. Wa Taqiyuddin Ibnu Muflih tamit critiqué na ko, waaxu ak mbokkam. Kon kii mooy delluwaayu moo loolu nag mi ngi ko qaari mi ngi ko waxee Sharhul Fiqh al Akbar bu Abu Xanifata, qaari bi ngi koy sara. Waaye xam naa dinaa ko loolu mu wax, loolu qaari wax naa ci tegaat leneen, man naa ci tegaat ne boo demee tamit ci Inbaahul Xumri bu Ibnu Xajar al Asqalaani, da nga gis ne non seulement li wahabi yi wax lay wax ci i'tiqaad, waaye yeneen furuu yi sax moo wahabi yi ñoo ci dëppoo. Ndax am na kilifa gu defoon xasida gu rafet, borom xam rafetlu ko, boo xam ne ci doon tagg yonent bi. Ibnu Abil Izz moom ñëw am ci woon a xar lool ci xasida gi, ndax day mel ni wahabi moom daa mel ni yonent bi kawe da leen di déranger. Nee na fa qara alayhi almasum wa ahdara xatab ibn al-Izz fa wajada fihi qawluhu xasbiya Allah hada la yuqaalu illa lillahi wa qawluhu ashfa li qaala la yutlabu minhu shafaatu wa minha tawassaltu bika qaala la yatawassalu bihi wa qawluhu almacsuumu min alzalali qaala la min zalati al-itaab wa qawluhu ya xayra xalqillahi arraajixu tafdilu almalaikati ila xayri dalik fa su'ila fa'tarafa thumma qaala rajactu an dalik wa ana al-aana a'taqidu gayra ma qultu awalan. Nga xam ne da doon ci critique xasida googu, tey ko naqar ci xasida sëñ boobu mooy wax gi waa ji wax ne yonent bi Yàlla nag ma ram, yonent bi ram ma, ak wax gi mu wax ne mu ñëw ne ko am ram moom kenn du ko sàkk ku dul Yàlla. Nee na la ko ci naqari bokk na ci tawassaltu bika, maanaam yonent maa ngi tawassul ci yow. Nee na bokk na, nee na di tawassul ci yonent bi, ànd ak ni Ahmad Ibnu Hanbal ak as-salafu saalih tawassul dañ ko daganaloon ci yonent bi. Sukki sax nee na kenn mësu koo contre avant Ibnu Taymiya feeñ, kii ne ginnaaw Ibnu Taymiya la ñëw, dundaat na fi ginnaaw Ibnu Taymiya. Ibnu Taymiya mi ngi faatu ay côté 700 nangam, kii nag dem na ba 792 daanaka. Yaa xayra xalqillaahi, waaye li mu wax ci xasida gi nag yonent bi moo gën ci mbindeef yi, mu weddi ko daal ne li wér moom li gën a dëgër mooy malaaka yee ko gën, malaaka yee gën. Ñu laaj ko ne waaye gis nga mubtadi saa yoo ko keppee rek mu daal ne waxuma woon loolu. Boo seetlu sëriñ Ibnu Taymiya ba muy wax ba mu jëmee ci histoire ala arsh ak kalaamullahi ak yooyu bañ koy tuubloo ak yu ni mel, ay nuzul ak yooyu yi ci wahabi yi wax ba mu ko waxee ba ahlu sunna dajaloo di ko tuubloo noonu, moom it noonu la defoon, day écriture ashari yi ca kaw daa ne ana ashari, man ashari la laa waxoon du noonu, li mbooloo mi wax moo wér, loolu la Ibnu Taymiya waxan. Ibnu Abil Izz mi itam bi ñu ko keppee, xam naa xëy na ne Barbahari def daal di daw jéem a seet xaw a yokk tànk yi def tulub Sëñ Fallu gi. Xam nga tulub Sëñ Fallu gi mooy caaya ju fees dell la ngelaw ànd ak bañ a gestu. Xam naa léeg-léeg dañ ko dul mën, ndax léeg-léeg dañ lay jàpp, buñ la jàppee nag boo mënta daw la ngay wax mooy waxu tuub naa ko, fasatuma loolu yooyu. Ñoom daanaka saa yu leen nee niib moo kiñ ne woon fi ki fi saaga Sëñ Muntaxa te gaa yi fekk dem xam këram ak yooyu nam doon waxee, ñoom ñëpp boo leen nekk niib noonu la ñuy waxee. Daanaka ñoom moom dañoo xaw a xorom ci wahabi yi nag. Xam nga fi ne ñii ma rombagul fi ne kenn ku ci bokk ci as-salafu saalih amul, ñi ma rombagul ci téere yi. Te ñun waxi as-salafu saalih ju wér lañ leen di laaj kan moo dëppoo ak yéen, ànd ak ni ñi sax ay gaa yi lañ yoo xam ne nag du ñuy ay delluwaay moom. Ma ñëwaat ci beneen delluwaay ci delluwaay moor yi muy Ibnu Manda. Damaa xamul li ñu waxagul tey doy na am dem na, xam naa faaw mu nekk ab silsila, faaw mu nekkaat amaat yeneen xalqa moom, ndax tuuti téere yi dañoo bari te yëpp benn mu nekk dañ koo bëgg a ber wax ca. Ibnu Manda boo dee seet moom itam ci delluwaayu moor yi la, moom itam daanaka Ñi nga xam ne buñ nettalee xadis, bu fekkee dañ caa teg seen waxi bopp des koy sànni, ci la bokk. Zahabi ci boppam, wa ida rawal xadisa wa sakata ajaada, wa ida bawwa ba aw takallama min indihi xarafa wa xarfasha. Saa yu duggee ci mbir ma rek dana jeng, dana jaxase. Te it da daan nettali ay xadis yu wérut ba noppi te du ko leeral, ak ay xadis yoo xam ne mawduu la, yu ñu sos la. Kon ñu mel nii ñooy delluwaayu Moor. Daanaka fi ne waahiyaat yi ñuy sos, yi ñuy faral di tegtaloo, boo ko xoolee da nga xam ne ci seeni sëriñ la woon. Ku ci mel ni Ibnu Jamaa ci Idaaxu Dalil, moo tax mu taalif Idaaxu Dalil, mooy al ahadisul waahiya, al athaarul waahiya yi nga xam ne wahaabiya yi dañ koy tegtaloo te wérut, te salaful wahaabiya dañ ko doon tegtaloo te wérut, mu di ko leeral wane ne loola wérut. Daanaka dajji na ci duut jeex téere bi ba ni mu jeexee yooyu rek la daanaka, ak dégg ni ba ni ñu dégg aaya yi mu di ko leeral. Ibnul Jawzi tamit dafa ne téere bu mel noonu, waahiyaat yi nga xam ne ñoom seen gaa yi moom lañ daan tegtaloo yi ñuy dellu, ñu leeral ne yooyu wérut. Ñu mel nii nag nga xam ne ay ahadisu daifa la ñuy jël, te ñoom seen bopp sax nag bu ñu waxee moom dañuy jaxase, comme ni ko Zahabi waxee, bu ñu waxee ci jëmmi xadis bi, bu ñu waxee seen waxi bopp, ñooñu la ñuy dellu di jël seeni wax naa mooy sunna wala mooy nangam. Ku mënoon a juum la. Ibnu Asakir nee na bu demee ci Daaraqutni wax na ci Ibnu Manda ne hada min awhaami Ibnu Manda fa inna lahu fi maarifati saxaabati awhaaman kathira. Ay waxmu, ay deflewu, ay njuumte yu bare ba def na ko ci maarifati saxaaba. Kon Ibnu Manda mi ngi nii kenn ci delluwaayu moor yi min ruwaatil ahadith al mawdua, ak ñi nga xam ne itam dañuy faral di jaxase ñooñu, ab delluwaay la leen moor def boo xam ne doy na waar. Xanaa ma daaneele kitaabu Daarami, kooku nag def naa waxoon naa ko ci ginnaaw sax moom, muy naqdu Daarami ala Bishril Mirrisi, nga xam ne da ngay dégg mu jëy toxal ay textes yu bëree bëri moom naa gisoo ak Daarami wax na nangam, ak Daarami. Waaye liñ lay wax mooy asbitul arsha su man xus wax ma kenn nit koo xam ne xamoon na téere Daarami ci jamono yi asalafu saalih, ci jamono ji njëkk ji, wala ñu maase ak jamono, wala ñu topp sax ñu sës ci moom jamono, kan moo ci xam boobu téere? Dafa mel ni Moor xamul nan la téere di wére. Mënoo jékki-jékki rek toog ay siècle siècle di jéngi génnee téere ne diwoo ko taalif te doo indi ay firnde. Même boo gisee borom xam bu ci toxal loolu du ko wéral. La al ibratu bil adilla la bi qawli al alim. Daarami gëstukat yi nee nañ téere bi wérul, ndax ñaari téere lañ koy askan. Daarami boo seetloo ñaari téere la ko gaa yi askan, muy arraddu ala al jahmiyati ak Bishr naqdu Daarami ala Bishr al Mirrisi. Dégg ngeen Moor di ko wax ci téere yi nga xam ne nee na ñooy téere sunna yi, waaye téere yooyu sanadi benn firnde la lañ mënoon a am, ndax moom ñu njëkk ñoom daaw ñu ko tudd, ñu sës ci moom jamono itam xamuñu ko. Benn firnde rek moo bu tane moo ci mënoon a am, mooy ñu wutal ko sanad jëmmi téere bi, te sanad bi wérul. Sanad la boo xam ne ay majaahil dañ caa nekk, yoo xam ne kenn yoo xam ne ku ci mel Muhammad ibn Ahmad ibn al-Fadl ak Abi Rawh al Azdi ak Muhammad ibn Ishaq al Qurashi ak Muhammad ibn Ibrahim al Sarrab ak ñeneen. Kon téere boobu kenn mënu ko askan Daarami ci qawaid ahlul hadith. Bu wéroon itam ñu jiitu woon nag xam ko te tudd ko, waaye kenn tudd ko, kenn xasu xas ñu ko war a xas xasu ko. Te téere boobu su ko defoon jamono ahlu sunna ñu leen sa kaw, ndax téere la boo xam ne la ci nekk ci njaaxum ak melal Yàlla nu melokaanoo wut. Téere boobu nan la ko sax même sax bu fekkoon ne wér na, nan la ko ab jullit ñemee taxaw di ca dellu sax, moom moo njëkk yéeme moom, ndax la ca nekk ci ay njaaxum yoo xam ne boo ko déggee sa yaram day daw, ñu ngi koy melal Yàlla ci moom sax nag ku ñemee taxaw di ko def téere sunna ak ni mu wuuteeg aqidatu as-salaf saalih, loolu sax moo njëkk a xorom. Moor lim ci téere jege na 20, xam naa bu ñu ko defee benn xalqa dégg gi day jafe, dañuy yem fii rek, bu subaa ñu defaat beneen, suba sax mën naa bañ a jeex, waaye bu jeexut tamit ginnaaw suba ñu ñëwaat ci yeneen téere yi ci des. Nii lañ ko bëgg a toppee rek ba ngir xamal nit ñi rek maanaam wahabi yi li tax ñu réer lu ko waral bokk na ci téere yi ñuy dellu ak gaay yi ñuy dellu ak sax téere yu wér yi ñuy dellu ak asar yu wér yi ñuy tegtaloo. Kon ñu yem fii tey mooy xalqa 15, Bu ñëwaatee leeral la ca des